Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.
Asalaamaaleykum mbokk internet yu Sénégal la bokk. Ginnaaw nuyoo bi, ku ci nekk fa nga nekk rek ñu la fay fekk naan la jàpp loxo di la jox sa wàccuwaay, di leen nag jaajëfal bu baax ci déglu bi ngeen ñu taamoo déglu, waaye tamit di fas yéene rek dikk ak yéen ci yeneen ci ay information yu yees a yees yoo xam ne nii rek mi ngi soxal kii di wuyoo ci turu Fatoumata Ndiaye. Bu ñu nee Fatoumata Ndiaye nag, jamono ji ñu wax ak yéen, bu Fuuta Tampi rek la ñuy wax, moom mi nga xam ne turam ak li nga xam ne moom moo di turu mouvement moom boobu daal dinay nag booy sunuy gémmiñ, ndax boo dee xool réseaux sociaux yi, naka noonee tamit li nga xam ne moom moo di presse bi, ñoom ñëpp daal ci la ñuy xëy di ci wax, lu ko dalee rek ci ay presse, waaye tamit nag xiroog ngaayoo gu am ca biir rek li nga xam ne moom moo di seen kuréel googee ñu dippee Fouta Tampi, di ab kuréel goo xam ne rek dañu ko taxawaloon ngir rek becc seeni njàmbat, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy ñenn ci doomu Fuuta yi nga xam ni dañoo jàpp ne rek Fuuta dafa des ginnaaw lool ci liggéeyu président Macky Sall. Ba tax na nag li nga xam ne nii nag moom mooy li yees ci mbir mi mooy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, ku ne xam na ni rek moom dafa rek daal di mujjee di tagg kii di président Macky Sall, ne rek à 70%, maanaam 100 bu ñu jël 70 ya daal dina koy nag régler ay problème mu Fuuta. Waral tamit ba mu génn ci ab télé de la place daal di ci xam ne rek ne moom daal kontaan rek la ñu def, ñoom yaa moo ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo moom kuréel gi di Fouta Tampi, dañoo rek kontaan bu baax a baax ci président Macky Sall ak jëfam. Lu ni mel nag daal di jur ay coow fépp foo xool, ba tax nag moom Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, ci jamono ji ñu wax ak yéen, mu daal di nag dem ak yoon ci ki nga xam ne nii moom moo toppoon ca moom, moom coordonnatrice boobee ki toppoon ci moom di wuyoo ci turu Baye Niass. Moom tamit Fatoumata Ndiaye da ko porter plainte ci wàllum diffamation, waxal ko lu amul ak yeneen ak yeneen ci wàllu nga xam ne ni rek mooy dañ koo jox ay oto, waaye tamit nag dañu ko jox xaalis akub kër, taax ba mu yóbbu ko kee di Baye Niass fële nga xam ne moom la mbaxane doonee benn. Ba niki rek démb ca dikk la ñu yendu, waaye tamit ñu jox leen dig daje niki rek alxames gi ngir ñu tasewaat fa ngir eggale seen procès boobe, waaye tam ñu eggale seen entendement, maanaam déglu bi nga xam ne nii ñu ngi leen koy déglu foofee ca dikk. Waral tamit ba leneen yees ci li nga xam ne moom moo di xibaar boobee ñu leen di baaxee, ndax ku ne xam na ne ci jamono ji ñu ak yéen beneen vidéo mi ngi wëy di daw ci réseaux sociaux yi, waa naka noonee tamit ci télé bii ñuy wax Sénégal 7 gi nga xam ne kii di Adama ñi nga xam ne moom la ñuy woowee Adama Ndiaye Adus, moom mi nga xam ne rek dafa séqoon ak journaliste boo xam ne ca Sénégal 7 lay liggéeyee, ngir rek mu daal di koy defal ab émission. Émission boobee nag moom Adama Ndiaye Adus da cee nag daal di addu jëme rek ci kii di Fatoumata Ndiaye, waaye mu def ay révélation yoo xam ne rek dafa rek daal di jéggi dayu, ndaxte ki nga xam ne nii moom moo di Adama moom dafa rek daal di dugal ba ki nga xam ne nii moom moo di Fatoumata Ndiaye dugg na niiru ba, ndax dafa daal di xamle ne rek Fatoumata Ndiaye moomee daal dinay rek jënd ñaar ci ay oto yoo xam ne nii rek xaalis bu takku ci ay millions ci suñuy koppar la ca frais. Waral tamit ba moom mi ci biir émission bi sax mi ngi wax ak journaliste bi di ko xamal ne ko rek ay firnde yu leer la ca am ci achat beek yeneen yum ci mënti doon, oto 600 millions naka noonee, oto 600, oto 6 millions naka noonee tamit 3 millions ci sunuy koppar, mu war a doon nag 9 millions ci sunuy koppar yoo xam ne ni rek kii di Adama daal dina koy nag souligner. Moom Adama nag ñu leen di fàttali ne rek ci APR la bokkee, ci ndawi APR yi la. Moom bu ñu mënee wax sax mën nañ ne ci ñi frustré lañ, ndaxte dañuy génn à chaque fois di dànkaafu, waaye tamit di rek ñaax seen bopp, waaye tam di rek métit lu li nga xam ne nii moom mooy soofantal gi ñu leen soofantal ci APR. Te nee nañ bi APR doonee dara ñoom ñoo ca nekkoon, ba mu doonulee dara ba tey jii mu doon dara, kon kenn waruta dem bàyyi leen. Ba tax na nee na rek Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi warta ñëw ngir rek daal di becc ay njàmbatam, di génne njàmbati Fuuta, tax ba ñu jël ko privilégié ko, daal di koy jox yenn ci alal yoo xam ne nii mënoon nañ leen koo jox ñoom ñoo ñee di waa APR.
Te rek seey ci fi nga xam ne moom moo di ci boobule parti, te it mësuñu caa génn benn yoon. Waral tamit ba moom dafa rek daal di laver, maanaam dafa daal di setal ci mbir mi ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall. Da ko daal di setal ba mu set wecc. Nee na taqewu ca, laalewu ca, waaye moom xam na bu baax ak yenn ci ay information yu mu dëxëñu. Nee na rek xam na bu baax ki nga xam ne ni moom moo di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, li ko yóbbuwaat ca APR, ka ca dox ak ka ko jox xaalis beeg yépp xam na ko. Waaye itam dafa daal di génne firnde ci téléphone ba mu yoroon ngir rek wane li nga xam ne moom moo di achat, maanaam ay décharge yoo xam ne def na ko ci oto yooyee nga xam ne moom Fatoumata Ndiaye daat na koy jënd. Waral tamit ba mu xamle rek ni moom lépp la xam ci information yi, xanaa rek daf ñoo baaxee yooyee. Tax ba mu rek nekk nag koo xam ne nii ak i ñooñam dañoo frustré wu fële nga xam ne moom moo di ci biir APR, ndaxte ñoom la ñu jàpp moom moo di ne warul benn yoon ñuy jox koo xam ne nii bu ko neexee dugg, bu ko neexee génn ci parti bi, waaye tamit nag bu ko neexee sax mu daal di taxawal ab kuréel goo xam ne day ŋàññ kii di njiitu réew mi ak liggéeyam. Tax ba ñu woo ko ci pet ngir rek daal di koy bëgg a neexal, ngir rek mu daal di tëcc ak gémmiñam. Waral tamit ba moom moomee, comme ni ñu leen ko waxee, di Adama Adus daal di nag génn ngir métut li mbir mi. Ñu ngi leen di jaajëfal mbokk yi, foofee la ñuy yemandi ak yéen ci boobule xibaar, fas yéene leen ko toppal ba lépp luñ ci am ñu andil leen ko. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.